Balla Gaye 2. Balla ngi fii toog. Balla ngi nii toog ak waa Géejawaay. Mu mel ni.
Dama koy def. Yow pas CNG bi ngay jël, yow xam nga li muy li wut fii nga di ko jël. Affaire yi ngeen def mën leen ko bàyyi.
Lu xew?
Loo siiwal paa bi nii?
Lu ñuy siiwal?
Paa bi ngay siiwal, loo ko siiwalee?
Ban paa la?
Xam nga ko.
Mais tey mbégte am na, macha Allah.
Waa, sant Yàlla. Ñun lii la ñu xam. Bokk ndey ak baay. Xale am bis, ñëpp génn taxaw ko. Xoolal tey ñëpp a génn. Balla Gaye, ñoom Sa Thiès mi ngi ni toog. Fils de Balla. Xale yi ñoom ñëpp a génn. Tubaarkàlla, ñoom ndigal. Waa li mooy géej waaye sant Yàlla rek.
Mais Mor mobilisé na.
Noppal na ko, ñun tam mobilisé wuñu. Yow saytaane nga rek.
Mor fecc na stade bi de.
Xoolal Youssou Ndour, lii lépp moo ko indi. Xool lii lépp.
Mais Modou Lo nee na Mor la faral.
Kan?
Modou Lo nee na Mor la faral.
Modou Lo, Modou Lo waxuloo ko de.
Nee na Mor la faral.
Billaahi woo waxuloo ko.
Ah, lu tax?
Barki Serigne Bamba Mbacke, Modou Lo waxuloo lool.
Faral ko.
Non, dama koo xam day neutre. Yoonam lépp ñoom ñëpp ay rakam lan.
Nga xam ci moom.
Waaw.
Liiru, léegi da ngaa matir.
Waaw, non, dama yow kilifa laa. Ñoom ñëpp samay waay la. Tey bi sama combat Xaadim Njaay taxaw, ñoom ñëpp dañ maa woo. Waaw. Kon nag man xaw ma ñaaxaay naa laa war a tëddee.
Mais kontaan.
Tubaarkàlla, li ci des ndam li. Ah, xamoo ko, champion bu mag bi. Daan sàcc gi. Ah, neex a faral dimanche.
Kon daam Sadji gi maa ngi ziar. Omar. Mor, na nga def?
Mais yow jëloo ma léegi sax.
Jëluma la de.
Ok.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi jaam yoon nag.
Naka tey?
Alhamdulilah.
Tey da ngaa ñëw toog ci suuf quoi.
Maa ñëw.
Da ngaa ñëw toog ci suuf jege sa doom ji lool. Lu tax nga xër ci moom?
Lamb, est-ce que bëri na li may ñëw toog ci kaw? Bëriwul de. Waaw, mu ñëwee.
Est-ce que du formation bi nga jaar la ko?
Waaw, dañ
Formation 2005.
mais ça va quand même. Waay.
Noo gisee làmb ji tey?
Waaw, tey moom vraiment lamb ji neex na trop. Amateur yi wuyu si nañu, supporter yi wuyu si nañu, mbër yi bàqu nañ bàqu yu neex, ñi ñam combat yi neex. Vraiment tey moom fin saison bi neex na trop.
Fin saison bi Ibulaay tëgg ko, tëgg sa doom, nga ñëw assister, jàppale ko ci entraînement yi, assister ko ci open press yi, tey nga ñëw stade.
Waaw, ndax bàyyam moom ko daan defaral. Te bu mu ñëwee fii assisté ko ci lépp, kenn du ne la moo ko waral. Lépp ton fay ton. Waaw, loolu la rek.
Da ngaa fay si bor rek.
Waaw, et puis mu nekk booy bu baax nag, booy bu cool, wax dëgg Yàlla, vraiment nekk nit ku yar, du ko ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ànd ak école de lutte Balla Gaye yëpp nag, vraiment encadré booy yi ñu ñëw, Yàlla dafa leen ndam, parce que ñoom tamit aussi war nañ ñoo jege, war nañ leen a taxawal aussi tam ba ñoom ñu mun a àgg fu ñu war a àgg. Incha Allah ñu ngi ci tànk yooyu.
École de lutte Balla Gaye, ban waxtaan ngeen di def? Parce que gis nañ ne ren défaite yi xaw naa bari, te bu njëkk cinq premières yi daaw leen ci génn. Est-ce que saison bi bu tëjee mën ngeen a toog waxtaan pour ngeen veiller ci écurie bu baax?
Waaw, loolu daawuñu dal nag, wax dëgg Yàlla. Kon donc buñ dalee am na lu tax. Nañ ci gën a waxtaan saison prochaine ak encadrement bi ak staff bi yëpp. Bu ko defee nag, incha Allah Yàlla suturaa ñu bañ a génn ci première yi, P wala deux rek, incha Allah. Bu ko nee Yàlla saison prochaine loolu la ñuy liggéey, loolu la ñuy fexe am ñu ko, incha Allah.
Youssou mi ngi nii. Mor nag sa xarit bi tuus na moom nee na dalaa bëgg rek te Yàlla tax.
Waaw, loolay àdduna te loolu mooy làmb. Nit bu la soppee mënoo dara, te ñoom ñëpp dañ ma sopp. Mor Kankang yàgg naa ko wax, yàgg na ko wax, samay ñaari booy lañ, samay ñaari xarit la. Mu nekk nit ku baax nag aussi vraiment. Gis nga bu ñëwee dina tuus, dina yëngal public bi, dina bëre. Vraiment nit la boo xam ne nit bu baax la. Donc waaye nag tey sama doom mooy bëre, loolu laa ko waxee. Mor, tey sama doom mooy bëre. Ñaanal Youssou Yàlla may ko ndam. Waaw.
Xam naa ne bu bëreewut ak waa Géejawaay moom ngay faral delloo ko bor bi. Mais tey nan ngeen andee Youssou?
Waa, ci jàmm ak salaam, ci yar ak teey, ci ak dal bu wër, mu ànd ak sagoom, ànd ak sang froid am, incha Allah mu ñëw bëre, Yàlla may ko ndam.
Mi ngi nii sumeeku na ba dese faaru mbaam. Lan nga gis ci moom état de forme?
Ah, sant Yàlla, kon ni nga ko gisee rek, liggéey nañ li tax mu war a teel a simeeku, loolu la.
Mu mel ni tey sa nawle tamit ñëw na ci stade bi soutenir Ibou Laye, muy Modou Lo ak Papa Sow.
Macha Allah, loolu mooy àdduna, mu nekk lu rafet. Ibou Laye ko xam xam ne Modou Lo la àndal, même Papa Sow bu Yàlla dogal mu tuddee drapeau Papa Sow, mbër yëpp sax war nañ fi ñëw, rawatina si tamit suñuy poulain yi di bëre, dañ koy rafetlu. Di féliciter Papa Sow, di féliciter Modou Lo ak Ibou Laye ak reconnaissance bi yëpp. Gis nañ ñëw si tamit làmb, ñoo ngi koy màggal, ñoo ngi koy jox cëram, ndax làmb ñu def lu ñu am, kon donc dañ ko koy delloo incha Allah. Maa ngi koy remercier ba du ko félicitation.
Dernière question bi, looy wax say supporters, saison bi ubbi na ci jàmm, tëj na ci jàmm.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, ñu ñaan Yàlla rek déwén mu fekk ñu si ak mbooloom julit, kenn bañ a manqué. Ah, bu ko defee ñu waajal waajal rek.
Waajal rek, jërëjëf Omar.
Merci.
Frontière.
Loo wax?
Waa ndam rek, man ñu saa pare nañ da doom day.
Mais da ngaa raar nag, lu xew? Da ngaa bàyyi.
Mais non, dama doon pare, daa am lu ma doon defaru, mais instant saison bi tëj na. Di ñaan Yàlla mu ubbeeg jàmm, ñëpp gisaat ñu ci jàmm. Pare nañ ci lépp, dañ doon defaru rek, pare nañ.
Tey nu ngeen andee Youssou?
Waaw, Youssou bu dee entraîné def na ko, li mu war a def lépp def na ko, fu mu war a dem dem na ko, ndam rek ko dese. Liñ ko wax mooy na tey lamb kenn du ko yàkkamti, kenn du xeeb sa adversaire. Adversaire la am te ki mu am mbër la, xam nañ ko bu baax. Liñ koy wax mooy mu tey jàpp ko, duma ko daan ko. Liñ ko wax du leneen.
Jërëjëf. Hey Anaconda, Youssou Ndour a ngi noonu. Lépp jàmm. Waalo waalo baa ngi noonu. Kii moo dëkk Cité Barak. Youssou Ndour mu mag maay baayam. Moom lañ ko tudde. Jege ña. Balla Gaye Ndour ay baayam. Nga gis Balla Gaye 2 nii ñëw. Ànd ak moom jàppale ko ci bis bi. Moo ngi noonu, gis nga niñ jëlee Mor Kankang. Youssou ngi noonu yor béjjënu koobaam. Yor ay affaire am. Léegi ñu dem suñu yoon. Léegi ñu pare dem. Mi ngi noonu di def ay affaire am moom Youssou. Xalil jegeñal ni ñu jël li ñuy jël dem. Mi ngi noonu di def ay affaire am. Mi ngi noonu ñu ngi koy sotti ay bagages. Muy def la muy war a def. Jàmbaar la ci lam. Gis nga coach bi mi ngi koy maase noonu. Balla 3. Ay ca Xalil jërëjëf. Loo wax?
Ndam rek.
Yaa ngi si jàmm.
Sant Yàlla wér a wér.
Noo ñëwee?
Ndam rek.
Naka yaram bi?
Tawfeex.
Sa stade nga ñëw de, yaa ko immigré.
Maay borom waaw. Loolu kenn du ko bañ. Te fi laa amee ndam tey incha Allah.
Ki nga jël de miin na jàmm gën.
Kuma?
Ki nga jël miin na jàmm gën.
Ñaata combat la fa am?
Benn rek liis la da.
Meng moo daan ko.
Meng moo ñaar wa.
Waaw.
Léegi tey billet 3.
Tey si kàttanu Yàlla.
Day daan.
Waaw incha Allah.
Ahmed Ndiaye teg na 150 000. Bamba Milano teg 50 000.
Muy 200 000. Après nañ ma jox sama wàll.
Ah.
Waaw incha Allah.